Jigéen boobu 05 la mujjee. Maa ngi nii jàkkaarloog message yi, jabari kilifa gi di ko saaga, di ko menacé. Numéro xale bu jigéen bi may wax 05 la mujjee, 05. Pour jég ndaw si, maanaam jabaru kilifa gi nga àndal, mu xam ne li may wax man xam naa ci dara. Sosuma, nettaliwuma lu ma xamul, lu ma xam te tiim ko lay wax. Message yi directement jabaru kilifa gaa ko yónnee. Jabaru kilifa gi turam see la commencé boo koy bind. Nekkee wut ci dëkk bi lu mooy ku bëgg jëkkëram bu tëjut sa wërsëg, sànni la korte, bu la sànniwul korte boole la ak internet ñu yàq sa der. Te ki nekk ci ginnaaw loolu di ko manipuler, délégué Amar génnu ci. Beneen ba ca des, délégué, yaa ngi fàttale ko xale bu jigéen bu jógee woon Gàmbi, bëggoon a gis Wally Seck, yow ak fecckat boobu. Fecckat bi may wax nag, balaa doomaraam yi jógee ci Sidi di ñëw la, waxuma doomaraam imbécile, waxuma ñooñu, du ñooñu de, wax day leer. Du Ameth Thiou, du Amady Badiane, benn fecckat la, ngaam yi gudd nii rek, nga xam ne tekkiwul dara, amul xorom. Bëgg a gis Wally, ngeen yóbbu ko seen appartement Cité Damel, yow ak fecckat bi ngeen koy laal. Xale bu jigéen ba suma kër la mujjee. Wally la bëgg a gis, ngeen teg ko dil ba yóbbu ko Vogue, na ko dina ko gis après, ngeen pare ci fajar gi yóbbuwaat ko, ngeen di ko round. Xam nga round mooy lan ci Gambie? Nga yéeg, sa morom yéeg, ngeen di ko laal. Yow da nga soloon protect, ku góor keneen ki fecckat bi doomaraam bi moom soloon protect. Yéen a ngi fàttali ko loolu. Kon yow war nga wax ne da nga bëgg Wally Seck. Jigéen jóge ko ba Gambie ne Wally la bëgg, da ngeen demoon Gambie fekk ko fa. Ko concert bi may wax, ku tudd Mohamed Touré moo ko organisé woon Gambie. Keroog bigi bii nekk Sen TV, posetam dafa riir ci biir concert bi, maa dendoon nag moom. Mu mujj gis poset bi te gisul xaalis bi. Bigi, li may wax dafa am seede. Bigi Sen TV, bigi 2STV, concert Wally bi may wax Gambie, posetam bi dafa réer keroog, nit jël ko. Bigi mën na seede li may wax. Jigéen ji ci concert boobu la bëgg a gisee Wally, ngeen tëgg ko dil, mu fay paasam ñëw ba Dakar, ngeen kate kate ko ay fan, bàyyi ko mu dem. Man maa teseeg moom point, ma ne ko: "Diw, looy def fii?" Jigéen jooju mu ngi ci live bi di seetaan. Ma ne ko: "Looy def fii?" Mu ne ma: "Dama bëggoon a gis Wally, waaye den ma 419." Ma ne ko: "Ku la 419?" Mu ne ma: "Cheikh Amar." Ma ne ko: "Cheikh Amar yi lan? Ah ah, du Cheikh Amar de." Ma ne ko: "Won ma nomba." Mu won ma nomba, ma woote ci laa la njëkk a woo naa la, dama jaawale. Nga ne ma: "Kan la? Cheikh Ahmed?" Ma ne la: "Waaw." Ma ne ko: "Kii délégué Amar la, santul sax Amar. Baayam da daan dawalal Serigne Saliou." Fa laa mën a yem. Bugguma wax noo juddoo parce que man duma xaste ci juddu, ndax doom tànnut num juddoo. Te ki juddu ci yoon ak ki judduwut ci yoon dara leerul ñu ci, dañoo màgg rek ñu ne kiyee seen baay. Duma xaste ci waajur ci àddina, duma ko def, ndax li sa baay def moo ko def, li sa yaay def moo ko def. Man yow laa amal affaire. Sa baay tooñul ma, sa yaay tooñu ma, duma wax ci ñoom. Mais nan nga waxee ne Wally Seck nga bëgg? Yow doo musicien. Man xam nga nan laa bëggee Pape Diouf. Musuma dem baalu Pape Diouf te dagguma billet ci àddina lu mooy benn yoon. Man damay jënd table, ma dem ba rusa jënd benn table, di jënd ñaari table ak lu ko ëpp. Man Cheikh Ahmed, su ma woyee ma valoriser woy bi, jox ko animateur yi ci Sénégal. Foo toll dégg danga ciy dóor di ci fay, ndax woykat amul lu mooy mu woy la, nga indil ko mbooloo, valoriser lam la woy, teg ko ci rang mu jub. Lii laa séq ak Pape Diouf parce que dama koo bëgg. Yorut suma dépasse, yorut suma njëriñ, yaakaaruma ko, waaye mbëggeel gi ma ko bëgg te muy musicien, mënuma koo jàppalee dara lu mooy jàpp ci la muy def muy aaram, ndax Yàllaa ko nattoo baat bu neex muy wéyal jaam ñi. Waaye yow lan nga bëggee Wally? Bu jigéen ñi bëggee jënd billet, nga jox leen sa koy bi, katt leen ne bu leen dagg billet, ñëw ñaanal leen ticket ñu dugg. Yow ni ngay bëggee Wally Seck, bu ko ñëpp defoon, Wally dafay doon gàcce ci coon, waaye du doon ndam ak monument ak icône bi mu doon ci musique sénégalaise tey. Wally du ko def parce que doo jënd CD, doo baatare, doo jënd billet, lépp gratuitement la lay ñëwee. Te boo paree Wally mosal la. Yenn saa yi sax mu jeex, nga dem kër Wally pour mos laal sa 200 000, 100 000 francs. Yow da ngay am cachet comme fecckat yi, da ngay am cachet comme Benjamin, da ngay am cachet comme Lil Pro, te yow doo dar, maanaam yaasa bi doo ci soble. Yow Wally da nga koy déranger. Kersa ak ngor guñ ko yaree moo tax mënul laa wax sa biti. Waaye Wally Seck rek, Wally Seck képp bu doon moom ak moom nga ba ko moo ko gënal nga, parce que jëriñoo ko dara.
Saa yuñ saagaa Wally ci nga nekk, te dafa am soppe yuy créer noonu. Yow da ngay créer nit noonu. Ndax jabari kilifa gii tey lim dégg ci man munoon na koo bañ a dégg, te yow yaa dugg ci guerre bi naan waaw ku Doro Gueye bi mu laal. Yow danga ma mën a tere wax ci Doro Gueye. Yow ak Adamo da ngeen ma mën a tere wax ci Doro Gueye. Man Amérique laa nekk, maa ëpp sécurité Bassirou Diomaye Faye. Kenn duma laal, ragaluma kenn ci baatin, ndax allahuma rek nga mën te Yàllaay nangu lu ko neex. Lu Yàlla dogal ci man, fa lillahi alhamdu. Man su ma diggante Yàlla sama fu la, I don't care. Mooy suma buur, lu mu def ci man neex na ma. Daf ma bëgg a rey, na rey. Daf may may, na ma may. Daf may xañ, na ma xañ. Fa laa toll ak Yàlla, man ak suma borom fa leen toll. Dossier Doro Gueye yi nekk suma ordinateur bii ma tiim nii, billaahi wallaahi tallaahi, bu ma ci wàccee du taxawaat Sénégal. Te moom Doro dina xam ne kii xam na li muy wax, ndax dafa am noonu ci dëkk bi te ñoo ma ko yónnee. Man dew ma ñëwuma, demuma ñëwuma, mais nag da di borom njaboot te yow ngay doomaraam di imbécile, jaroo ma yàqal ko. Te wax naa leen ko, ma waxaat leen ko, homme d'affaires boo koy dimbale, projet ngay pousse, mais bu ko tudd moom, boo ko defee center of attention rek yàqal nga ko. Homme d'affaires boo ko bëggee pour jàppale ko, dimbale ko, boo defee attention yi ñu dem ci moom rek di danga ko la nga koy yàqal lu baree bari. Ma wax benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, 15, 16, 17 dossiers yu wuutee leen ma jox ci Doro Gueye. Kon soo xamadee sa xamadi bay saaga suma baay bi am 76 ans, xamul lu dul alxuraan, xamadi sa xamadi bay sulli suma yaay ja ca àllaaxira di ko saaga, jëlal sa responsabilité. Mais bu ne Wally Seck ak Doro Gueye, bu leen tudd. Wally saagawul, saagawul, te moo la gën a réew fuuf, gën la capable, gën la bandi, ëpp la xaalis, gën laa siw, ba pare gën laa baax le nag. Wally la gën a baax le. Woykat bi dégg naa ni micro bi baaxee la baax le. Yaa ngi dégg? Kon dama bëgg nga régler te génnee sa caaxaan yi ñoom Wally ak Doro, loolu du dox. Tas nga kër Cheikh Amar, tase Cheikh Amar ak Marie, sa audio yaa ko siwal, mais ñooñu sëy neen ci mbëggeel, sëy ci sutura, tas ci sutura, te kenn xamalu leen. Du yaa wax sa xarit na ko Marie Amar moo yónnee si wujjam bi di ko saaga. Wujj bi jël téléphone yi Cheikh Amar saaga ci Marie, Marie yónnee audio yi. Xam nga li ko Cheikh Amar wax ci yow sa wax, yaa ko wax de. Li may wax ni Cheikh Amar bu ko déggee dina xam ne inventé wu ma ko. Yow yaa wax ne Cheikh Amar moo ñaan jabaram bi na ko bul ko topp ndax njaboot gi dañuy màgg, kooku doon jigéen ju baax na ko duma ko tontu. Audio Marie Amar rek a génn. Kon yow fekk nga Marie Amar ci suturaam nga xaawi ko ndax kenn xamalu ko dara. Woy wi ko Youssou Ndour woy ak Pape Diouf, woy boobu rek defar na Marie addunaam ba ku ne foog ne ci jigéen ñu baax ñi la bokk, nga dem uñi suturaam. Di katt jigéen ñi ci turi Wally, doo dagg billet, doo baatare, doo maye, ba pare di laal kaseta bokko. Bëgg-bëgglu bi ngay bëgg-bëgglu Wally, c'est pas vrai. Bis bu la Wally arrêté woon a ñamal ci la Wally di xam ne bëggoo ko. Mais xam nga yéen da ngeen comprendre jeu Wally ak yéen. Soo biis boo ci nekkee doomaraam yëpp da nga leen di leem sa boor, buñ la jëriñu tit musal la ci ay saaga ak xaste. Kon délégué, danga ma saaga ndey ñetti yoon, ma door a génn def benn riposte. Man ku ma joteel yaa ma tooñ. Maa ngi ak yeneen ñaari dossier nag. Bés boo jëlatee sa téléphone bi message ma, wala nga génnati ci àddina am lenn looy wax ci man, su ma ñëwaatee lii nga dégg da ngay dégg lu ko gën a pire. Lu rekk laa am lu may wax.